Ñu wax ji moom commencé na, kii bu waxee lii, kay wax lee.
Waa, kii bu waxee lii, kële wax la lee. Xam nga bari yenn saa yi, ni ma ko gisee woon ci saa su ne, waxoon naa la ko, nee naa la ensemble bi dina yëngu.
Dina yëngu, waaw.
Dina yëngu, dina jur coow, dina jur ay wax, te boo maytu dinañ yegg ba am ci ay nit ñu gedd.
Ñu gedd.
Xam nga waxoon naa la ko fi, nee naa la fu mu toll nii dina am kenn Libération.
Mi ngi noonu, nee naa la sax.
Koo xam ne tamit dinañ ko téye woon, koo xam ne day génn kaso. Waxoon naa la am na gàllaaj yu bëri yoo xam ne dañ ko defoon ci Sénégal. Ma tëdd, Yàlla suñu borom wan ma ak lépp li nga xam nag rawaan yi ñuy ànd di liggéey.
Waxoon nga moom ci Nabou Leye dina am koo xamante ni dina génn ci kaso ku.
Waaw, dina am ku génn kaso léegi du yàgg ci ñi nga xam ne dañ leen a téye woon. Waaw, ku góor dina génn kaso bu léegi du yàgg. Xam nga waxoon naa la fi ne la am na ci ñoo xam ne tey dañ fee nekkoon.
Noté naa
Am na ñoo xam ne tey dañ fee nekkoon tey di xeex li nga xam ne mooy Pastef. Yónni nañu ay xale ñu toog seen si plateau yi wax ba doyal. Ñii ñu tëj leen kaso, ñii tubaarkaala sàcc nañ ay 70 000 tëj seen gémmiñ, ñee tubaarkaala genre Abdou Nguer gi umra nañu, dem nañ ca miiri gàtt ya toog nañu. Déggoo li ma la wax, parce que dañoo yabaloon ay nit pour ñuy génn di def ay sabotage ay mbir ñu xam ne ça ne marche même pas. Barki Dembo Ndiaye, Moustapha Diakhaté génn na. Xam nga nee naa la bu ñu jàppee xale yu ndaw yi da nga gis mag ñu commencé génn. Waaye li ko gën a li ko li ma ci gën a jaaxal mooy mystique bi ci nekk. Xam nga waxoon naa la ko.
Dafa am mystique bu ci ne.
Waaw, dañuy ñëwaat ci mystique. Xam nga jamono jële passé waxoon naa la ko, nee naa la danañ def mystique yoo xam ne dañ koy def mooy ci 14 régions yi Sénégal, dàll yi nga xam ne moom lañ gasoon suul ko pour Sénégal texe dem ba du dem. Waaye damaa gisaat yeneen mystique.
Mooy
Waaye nee naa la su ma ko mënoon wax Ousmane Sonko, dama naan ko na bàyyi joxe loxo waay.
Ah.
Waaw, su ma ko mënoon a wax dama naan ko loxom bii, loxo droitam bii nay takk, nay sol gant. Ay yow xam Barki Seydina Mouhamed, li may gis su ma ko mënoon wax dama naan ko nay sol gant.
Moom Ousmane Sonko.
Maa la ko Waaw, gën a protéger li nga xam ne mooy boppam.
Protéger boppam.
Xam nga nit moom macha Allah ay jullit lañu, du ñu ne kenn bul joxe loxo. Waaye ci li ma gis laa wax.
D'accord.
Dafa am ay gàllaaj yu baree bari bari yoo xam ne tamit dañ ko cee commencé waat di def ku lu naay la rek. Waaw, ay dëddale.
Da nga jàpp ni
Da kaa wax la ñi fi nekk di rëy làmmiñ.
Waaw.
Ma ne ñi nekk ci assemblée bi di rëy làmmiñ. Ba xam nga am na ci ñoo xam ne tey lan moo tax tey faluñu leen, amuñu poste, dañoo fekk ne këpp nañu kees.
Ah bon?
Waaw, gis naa ko de, ay kees yoo xam ne dañ koo këpp ci France. Tubaarikàlla macha Allah, ay xaalisu jàmbur, xaalisu réew mi moo tax du ñu mës a am nomba tànk. Dañ maytu pare saa yi nga toog di wax dara di fëgg sa dënn, fekk ne tubaarkàlla dangaa yaakaar dangaa yor lettre, waaye nit ñee yor sa dictionnaire toog.
Jàpp sa njaay.
Waaw, maa la ko wax, nañu maytu.
Kon Waxu Guy Marius Sagna bi nga xamante ni wax na ko.
Tubaarkàlla. Waaw.
Da nga jàpp ni daa am quelque chose yu ci nekk ci wàllu mystique wala?
Wàllum mystique mi ngi ci. Parce que tey jii, li ma lay wax noonu, ku juum daanu. Wàllum mystique mi ngi ci, ndax Pastef duñu leen bàyyi bay si repose. Fu ñu toll ñu ngi dugal ay mystique. Waaye Lu mu xeex ci projet bi, mais naa la ay missile yoo xam ne dañ ko ciy dugal.
Ak lu mu xeex ci projet bi moom Guy.
Te Guy Marius Sagna li muy kaas du kaas, ndax nee na am na ay nit ñoo xam ne dañ leen di jël di leen may ay billet Màkka.
Maye Màkka.
Yow tey ji télé bi ñu toog tey, président kii PDG mënta xëy ne def naa tirage, may naa diw billet Màkka wala dara. Loolu yaakaar naa ne lu baax la. Loolu yàgg na ci entreprise, muy public ak li nga xam ne mooy privé. Yàgg nañoo def tey jii tabaski di jub si, ñu daal di tiire may nit ki ñi nga xam ne ay kii ay billet Màkka.
Ay kii
Xam nga loolu yàgg nañ koo gis ci réew mi. Loolu est-ce que kaa la ba pare Bamba yow kii Abdou Khoudia la lay sale se lave en famille. Am na lenn loo xam ne bu xeewee ci diggante mag El Malick, mu am lenn loo xam ne da koo gis te neexuñu, te ñoom ñëpp ñoo àndandoo woon xeex ba toll fii. Gii jàmbaar la de. Nee naa la boo daan gis Ousmane Sonko, ñu di ko malmené, gis Ousmane Sonko ñu di ko torturé, gii ngay gis ci kanam tubaarkàlla mu nekk jàmbaar fàq dëdd goo xam ne musta daw, musta arrière.
Quoi lii moom sorteem bi jaaxal na ma.
Mais bu demee tey sortie bii mu def tey bay jëmale, am na leen loo xam ne boo amee ay nawle, am ay noon yoo xam ne dañuy toog di la seetaan sa war nga koo rus. La lay sale se lave en famille. Mënoon nañu toog waxtaane ko. Ba ci oto yi ñuy kaas tey, député bu ne chaque mois jox la 900 000.
900 000.
Ak député yi seeni course, seeni dem, te député ku ne xam ne liggéey mooy askan bi. Da ngay toog di déplacer di dem ak a ñëw. Léegi nag boo xoolee tey chaque mois nga génnee 900 000 joxe. Léegi boo ko defee pendant 5 ans, ñaata million la?
Xaalis su bari la de.
Ñaata million? Léegi tey député bii nga xam ne tamit macha Allah ñoo nekk ci parlement bi di waxal askan bi, tey député boobu tey ñaana ko Yàlla am ko oto bu luxe boo xam ne tubaarkàlla da ciy toog di ndaataa talax, mu nekk li nga xam ne mooy sagam, ñuy liggéey di dem ak a ñëw, ndax di député yëpp ñoo dëkk Dakar. Député yëpp dëkkuñu Dakar bi.
Déedéet, ñu ngi
Député yëpp am na ñoo xam ne ñu ngi ci région yi. Ba pare seeni liggéey ak seeni course, ndax loolu tamit jar naa génn di kaas.
Déedéet.
Ah, naan lii nangam li leen nangam, bu dee am na loo xam ne daf laa naqari ci El Malick, te yéen ñëpp yéen a fara, est-ce que du ngeen toog yéen ñaar ngeen waxtaane ko?
Waaw. Moom Waaw, mais
Est-ce que loolu gënul? Ngay génn di sàllat ñu ko say noon di ree.
Ngay génne di wax loo xam ne say noon du ree. Te nga taxaw ci projet bi. Liggéey ci projet bi, marqué ci say empreinte ba yegg si fii. Nañu waxante dëgg. Kon loolu est-ce que jar na tey ngay génn di dal ci kaw El Malick, nit ñi di wax? Te li El Malick def, wax dëgg Yàlla, kenn ñaawlu ko. Ay tàndarma yi ñi ngi séddale ay tàndarma, ña nga séddale ay nangam. Waaw, madame Diop mi nga xam ne nekk ci kër gi tey togg ceebu yàppam bu neex, woo ñu ñëpp, wasaare ñu ko, jox ñu ay café. Tubaarkaal, defar ba mu baax, joxe yu seddam ak yu tàngam. Loolu fan nañ ko teg? Daa bokk ci salaire?
Déedéet.
Wala daa bokk ci kër gi?
Déedéet, waaw, loolu moom.
Dafa am leen loo xam ne jarul ta kaas. Kaas yooyu ñiy kaas jarul ta kaas. Ndax tey ji bu dee nit ki dafa am lu la naqari te yéen ñëpp yéen a far, woo tawul leen ngeen waxtaan.
Waxtaane ko.
Jarutu indi ba ci penc di ci wax. Te tamit pareen saay ku gàllaaj jàpp rek, nee naa la fu mu toll nii. Gàllaaj jóg na de. Barki Seydina Mouhamed Même Amadou Ba mu Pastef na jóg ci yaramam.
Da nga jàpp lu mu wax ni tey.
Waaw, dégg naa dafa tawatoon de, waaye na maytuwaat.
Amadou Ba.
Waaw, na maytu Amadou Ba mu Pastef.
Bu Pastef.
Na jógaat ci yaramam bu baax a baax. Yokku ay kaaraangeem. Yokku yaramam bu baax a baax, mu taxaw faju.
Wax ji Guy Marius Sagna wax ne ñoom dañoo yaakaar ne tey buñ toogee lenn moo la ñu waroon focus, maanaam fexe ñoom seen jëm bopp ni askan bi jariñoo, mais pas ñuy jariñoo ci askan bi. Mu nekk wax joo xamante ni vraiment xaaruma ko woon ci moom. Bu ñu ko déggee, naka la la def?
Non, dafa rafetul sax. Wax jooju, kàddu yooyu dafa rafetul. Mooy li ma la wax sànq, nee naa la Guy Marius Sagna dafa xeex ci projet bi. Guy Marius Sagna dafa rayante ci projet bi. Ñu bëgg ko lool, sopp ko lool, fonk ko. Kon tey bu demee ba nga xam ne am na lu mu gis ci président assemblée, loo xam ne tey neexu ko, daf ko waroon a woo ba mu ñëw, ñoom ñu toog waxtaane ko. Parce que assemblée bële baa xam nga ne noonu yaa nga toog, tubaarkàlla macha Allah, yor seen soccu naan léegi ñu réeroo wala léegi ñu ñaawoo. Dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Nit ki bu la Yàlla booleeg moom, yéen ñëpp ngeen ànd, ngeen xeex ba jot lii. Bul ñaan Yàlla yor puso na pas concu defoon, yor puso, puso bëgg a réer ci loxoom. Kon tey lii bu yegsee.
Dafa teel sax quoi.
Dafa teel. Dafa teel. Ci lan ay waxu oto, ay lan ay tàndarma, ay nangam ak nangam. Nañ waxante dëgg la, lañ saal se lave en famille. Nañu toog ñu waxtaane ko seen biir. Buñ ko waxtaanee seen biir ba yëf yi dëgër, bu ko neexee mun na génn wax ci askan bi. Ba pare Ousmane Sonko nga fa, keneen ak keneen a nga fa. Bu demee tey ba nga am lu ko naqari, tubaarkàlla macha Allah, war na génn ñu waxtaane ko. Mais lii mi dafa teel. Nee naa la Ousmane Sonko ñi muy jox nomba tànk baa xam nga ne xam na leen. Am na ñoo xam ne ci poste député rek la ñuy yem.
Ah bon?
Duñ jàll de.
Xam na ñu baax ñu muy.
Barki Seydina Mohamed, du jàll. Ousmane Sonko rek, le visionnaire, le missionnaire de la barki Nabil Moustapha, xam na ñi muy jox poste ak ñi mu joxul poste.
Buñ demee bay wet.
Déggoo li ma la xaayaan ku dégg séeréer caq dina dagg de. Maa la ko wax, xaayaan ku dégg séeréer. Te am na lu ma la waxoon ci ensemble bi. Teg nañ ko léegi. Nee naa la ensemble bi dina dem ba nga xam ne ay nit ñoo xam ne ñoo fay dem ba xat, ndax alxatiir bi ñu fay teg ñooy xëy tekkal nomba seen tànk. Te ne waaw, waxoon naa la ko, dinañ ci yegg. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3. Du may caaxaan, du may foo nag, borom rawaanu ilimaani jeegu buur bi. Lu ma wax ci réew mi da nga ciy teg bët.
Kenn du yow.
Waaw.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Dañuy delluwaat ci TFM ba tey. Oustaz Modou Fall moom dafa loolu nañu sorti.
Kilim baa ngi tàq, ma tàng jër.
Ma tàng ci. D'accord, dégg nga lu mu ñu waxoon ne ñun site internet.